Yeesalaat rek cant ak ngërëm si turu Seydi Aboubacar Sy Mansour, xalif général Tidiane, si turu njaboot Seydi Hadji Malick yëpp, njaboot sëñ Babacar Sy, si turu comité national bi ak comité local bi nga xam ne El Hadj Bathie Seck daanaka mooy vraiment moo yor wàllu exécution bi yëpp. Di nuyu bu baax gouverneur ak service déconcentré yëpp, parce que li ñu fi dégg dal na xel, ndax itam ay njaboot lañ ala kulli xaal. Njaboot nag lu muy def yëg ni kilifaam ñu ngi ci wetam, dafay dalal xelam. Te comme nuñ ko waxee, gàmmu gi at mu jot dafay gën di yokku. Wax dëgg Yàlla, noonu la ko borom bëggee woon nag. Mas naa dégg Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu taala anhu mu ne am na at moo xam ne bi gàmmu gi jotee, Sëñ Babacar Sy def leen woon ne la ku demul gàmmu gi génnal sama kër, ku demul gàmmu Ndar génnal sama kër. Daf daan wax ne tam gàmmu Ndar sama gàmmu la, maa ngi ñaan bu jotee ku ma amal, ku ma am nag ma fa demal. Loolu moo tax mag ñi fonkoon ko. Wax dëgg Yàlla, daf leen daan yedd bu ñuy ñëw: ah, bu ngeen demee ngeen bàyyi xel waa Ndar, samay mbokk lañu, su ngeen bokkee ñoom ñam bu leen tuur, ñu ñoom bu ñu tuuree bu leen leen ko foral, di leen yab daal, di leen yab. Waaye am na góor gu neex gu ci nekkoon, bu ñëwee na ko daal: góor gi, gàmmu ga neex na, waaye la ca dàq mooy njàpp mañ fa dugge lañ fa génne. Leen sëñ Babacar Sy da daan muuñ, daawul ree, waaye bu góor gi waxaan loolu da ngay gis mu ree ba dëgg jëm yi di fekk.